Hello la famille, hello les amis, ziar naa leen ci loolu nekk. Ku nekk ci turam nuyu naa la ak ci santam, ziaral naa leen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax que ni ngeen baalaat ñu xàq, baalaat nañ leen xàq. Yàlla ñu Yàlla boole baal ñu teew ko ay déwéni déwén. Vidéo tay bi nag moom, avant tout di leen wax ngeen abonné, activer cloche de notification bi pour beneen vidéo bañ leen a dab, te ngeen di like vidéo yi aussi. Ok sama gars yi. Vidéo tay bi mi ngi nekk ci waa Akhlou Brick Paradise, seen beneen son bi tudd Min Ma. Min Ma moo nekk ci titre bi quoi, Min Ma. Bon, son boobu mën naa ni avant tout damay dem bàyyi leen ngeen seetaanal ko seen bopp, ñu dégloo ko, ñu seetaan ko, ñu xool lan lay joxe. Tey nag moom duñ dem fenn, fii lañ koy seetaanee ñun ñëpp. Ok sama gaay, wala côté bi ban côté nañ ñëw nii. Ok sama gaay, let's go.
Mën naa la wan loo, mën naa la wan loo bu musul gis jigéen, waaye maa la mën a bàyyi, maa la mën a bàyyi bu doo ma gisee ci fenn. Ak ma la mën a baal, maa la war a baal sama xol.
Mais man am naa tamit beneen affaire bu ma war a laaj, parce que ñoom même ñoom exact son bi li muy wax ak ñoom li ñuy joué quoi, man pour man c'est diamétralement opposé quoi. Li ñuy joué ñoom exact li son bi di wax Min Ma quoi, ak ñoom li ñuy joué quoi. Gel yi dañuy des fois dañuy toog, xam nga, di pose ay cils, ay ongles, genre yooyu noonu. Et man pour man son bi j'espère mbëggeel la, parce que Min Ma moom foo ko déggee mbëggeel la, j'espère bien. Donc dañoo waroon na pour man bokk sama proposition quoi, ku nekk ak xelam ngay joxe. Yéen ñi ci des wax leen ci commentaire bi lan mooy seen xel. Pour man bon dafa war a toog ak gel bi rab ko pour mu naan xel bi, pour genre mu miin ko, xam nga, di ànd ak moom ci oto, di ànd ak moom dem resto. Pour man boog, selon moi boog noonu la, ah sama gis-gis man, pour man noonu la waroon a defee ba vidéo bi gën a nice. Ok sama gars, ñu delluwaat.
Yow man maa la loo, waaye warul la tax nga may woon soppeeku, non non non.
Waaw, fii moom awma leen lu ma ci teg, fii moom lépp nice, awma leen lu ma fi war a teg. Ok, léegi ñu dem ci partie Dayza.
Ba nga fàtte ma.
Da ngay compter biddéew yi ba taloo weer, te dama compter ci yow mi ma bëgganteel. Kàddu yiñ la yebee bul koy nalawee, sëyal toppatool.
Su waay moom lépp lu mu ñëwee moom xadar lay ñëwee ak doole. Moom su waay moom dama ko like, dama ko bëgg. Waaw, li muy ñëw yëpp xadar lay indi ak doole quoi. Moom lépp macha Allah impact. Dayza moom macha Allah lépp impact.
Doon na ma neex yenn saay ngay dugg waañ, daagu ci biir kër gi def say fem tegal ma aañ. Doon na ma neex nga teg sa téléphone, bàyyi WhatsApp, Instagram, nekk ak man te di ma phone, wàññi novelas, def sa wareef, déglu Eva.
Ok sama gars yi, li ma nekkoon vidéo tey bi que Dayza moom buñ bëggee toog fii di seetaan lépp sax moom xam naa fi la ñuy fanaan, parce que booy boobu macha Allah Yàlla may na ko macha Allah, te waxi wolof moom daf ko mën de trop. Waxi olofam moom, façon waxi olofam moom xam naa ne moom ci rapport yi ma gis ñëpp Yàlla may na ko ci bokk. Mënuma ni moo daa ko wax kii waxi olof, mais Yàlla mën may na ko ci. Kon sama gars yi, li moo nekkoon vidéo bi, ah di leen jégalu nag. Aca sama gars yi,